Dikkati naa lu waay dëgër dëgër jooy la Soleil yéene kaay naan 700 milliards day la Sall ngaari lam tooro buur géde bëgg a def Kaffrine. Tribune yéene kaay naan koon déet dikk waa Kaffrine. Le Soleil naan koon ma ñëw rek. Programme d'investissement prioritaire 2024 jàpp 2026. Moom Sall ne Kaffrine yéenay njëkk séddu ci sphère administrative, mu war a jëlee capital bu Ndukumaan ba fu sori jaagar jaagar rek moom ñëw daal di teg nag ci modernisation lycée d'excellence bi ñu war ko dalloo. Premier ministre bu Sao Tomé ak Principe ñëw daal di xool vision président Macky Sall, naan ko Sall kay yaa mën. Tribune yéene kaay ne ko déet, yéen da ngeen di këf gémmiñu sàmb te xamu leen lu muy walis. Président Macky Sall ma nga ca tournée dëgg la, milliards yi nee na nu mi ngi taw dëgg la, waaye ay dige la de. Sall day man la amul benn milliard boo xam ne toqal na ko foofu. Xanaa kay lu toll ci 1932 ci milliards moom président Macky Sall dig na ko digee goo xam ni nag boo maytul France daal di xidee ne yi fi njëkkoon rek dinaa leen goo xam ne mësta ànd ak mi ngi. Xam nga président boo xam ne dañ ne la daanaka ay 3 weer moo la dese ci bopp réew mi, nga taxaw naan askan wi naa leen defal lii, naa leen jox lii, naa leen tabaxal lii, ndax fëgg dënn maa mën. Koo xam ne sa walis daanaka takk nga ko génn palee ci des. Yéene kaayub dee média bi naan kay la waroon mooy defu bilan. Sall dafa waroon wër dëkk dëkkaat yi nga xam ne ñoo nekk ci réewum Sénégal gi yépp, naan leen lii ak lii laa fi def man président Macky Sall, lii ak lii laa leen tàqaleeg ndóol, lii ak lii laa fi def ci wàllu wérgu yaram. L'Observateur naan kon ma ngay suuxe de, ñay faj nëq ci réew mi de ñi ngi amee jafe-jafe. Tribune yéene kaay naan kon du foofu kese, dafa waroon dem ci gox-goxaat yi naan leen bu dee wàllu njàng meeg njàngale mi defal naa leen lii, su dee seenug dundin yokku naa ci lii, bu dee xëyug ndaw yi man président Macky Sall wàññee naa ko nii. Bilan la askan wi daal di soxla woon, waaye soxla wuñu askan woo xam ne loof nañu, lompañ nañu, xiif nañu, mar nañu, seen yaakaar yankeeku na, xale yay faatu ci ndox mi, askan wi amatu nu fu nu fajoo, daal di sëngeem, faatu gi mel ni tulleeg maale ci réew mi, njàqare daal di juddu ci réewum Sénégal. Moom Sall naan leen kaay leen may Père Noël maa leen di sowe, soxlawunu Père Noël demal, loolu la ko askan wi nar a wax nag. Le Soleil naan kon 7 milliards la nar a def foofee. Tribune yéene kaay naan kon mani la Père Noël buy digga ay milliards waxtu woo xam ni gaa yaa ngay sukuraat, fu koy jëfandikoo, luñ koy doyee ak milliards yi, mani la fan la ko nar a tibbee ak ban temps lay am ngir daal di ko roof askan woowee. Tribune naan kon Sall may ñu rek, may ñu ba ñu tàqalikoo jafe-jafe yi ñu nekk jamono ji ci réew mi, door a mën a nag wëlbatikuwaat ci yow. L'Enquête ko dañee naan Sall ngay fecc moo ne de, moom Sall daal la mu def ci réew mi xool na ba seppi tex tex may ree, xam ne daal dëgg-dëgg gàttandu na réewum Sénégal. Waxtu woowu réew mi moom daanaka tey koom du fi am. Tribune yéene kaay naan man ville morte moo nar a am tey ci Ndakaaru, nee ñu njaayum carburant amul, motocyclette yi duñu daw ci réew mi. Walf ko di jeene ko wala it ñu am aljuma joo xam ne nar na tàng lool. Laas naan kon tey jii la ñuy fas ëllëgu Ousmane Sonko ci politique ci réewum Sénégal. Le Témoin yéene kaay ne ko aljuma tey jii Ousmane Sonko dina xam fu mu mujjee, danañ ko doore ca Abuja terale ko ci Ndakaaru. Yéene kaay wi naan man niki guddig Laylatul Xadar na muy fasee ëllëgu jullit yi ca déwén ga, tey jii noonu la Cour suprême di fasee ëllëgu Ousmane Sonko ci wàllu politique ci réew mi. L'info yéene kaay naan kon telu ne it mën naa ne Mamadou Lamine Dianté ci yéene kaay bi naan aljuma tey jii du aljuma bu ordinaire, aljuma la joo xam ne nag Ousmane Sonko moo ko moom ci réew mi, aljuma la joo xam ne démocratie bu Sénégal moo ko moom ci réew mi. Mobilisation mënta ñàkk. Déthié Fall ne dara bàyyi Ousmane Sonko mu bokk ci élection yi rek. May mun a buso naan askan wi nañu jël seeni responsabilité mooy dëgg. Tribune yéene kaay naan kon en tout cas fa mu nekk ca kaso ba moom Ousmane Sonko ma ngay woote résistance, naan maa ngi wéy di sàkku sama libération, ndax nag lin may dundaloo mel ni jaxaan na ma doy na ci réew mi. Vox Populi naan kon en tout cas bëccëgu tey du yomb. Dakar Dem Dikk moom nee na benn réseau dawatul. Juan Branco naan dañ koo tere dikk ci réew mi. Libération yéene kaay naan Bassirou Diomaye Faye ñu lankal ko génnam gi. Pape Sané daal di am retour de parquet. Mamadou Yatta Saay candidat ci présidentielle bi ci Le Point Actu naan xam nga xale yi liñ leen war a wax mooy bàyyi leen di risquer seen dund yéen ndaw ñi. Wax ja kay mooy élection yi tànn leen ña nga xam ne ñoo jara tànn, tabb leen ña nga xam ne nag mën na andi coppiteeg joyanti ci réew mi, ndax nag kéemtalaay kàttan fas nañ ko yéene bu ngeen nu falee ba ndaw bu ne am occupation, mën a moomal boppam, mën a demal boppam ba dootul soxlaati lenn loo xam ne dina ko andil jafe-jafe ba muy faat ak bakkanam. Tribune yéene kaay naan man waxtu woowu waa RUD ña ngay tontu waa association Demain Sénégal naan leen àq ak yelleef ak doomu aadama buñ salfaañe ci réew mi wax leen ko. Xam nga intellectuel doye wuñ ko lii wax ñu wax ci assise nationale yi nag, est-ce que réew mépp àndoon ca lañ tënk ci assise bi? Réew moo nekk day am ñi bëgg lii, am ñu bañ lii, te loolee waa RUR naan leen mooy def charme démocratie. Tribune yéene kaay naan maan waxtu woowu Cheikh Mamadou Dieng ma ngay xam le ni moom président Macky Sall day parrainage yi daal dina koy soppi daanaka ndik campagne, daanaka duggagunu ci campagne électorale bi, waaye wutum parrainage baa ngi mel ni tulleeg màlle. Le Mandat yéene kaay naan maan moom jibisi bu ore fondé xam le na ni loowu 5 177 ci parrain jébbale na ko ngir paluk Amadou Ba mii ci réew mi, ngir nag daal di wéy li doxalinu président Macky Sall ci réewum Sénégal. Walf Quotidien naan koon 77 cas ci wopp ji ñu duppee deng daal dinañ koy nemmeeku ci diwaanu Pikine. L'Observateur naan koon waxtu woowu day ñi nga xam ne ñoo yor service urologie ñi ngi amee jafe-jafe paj ci réew mi. Seen bloc ba dafa daal di amuk paan, 3 weer a ngi nii ñu am jafe-jafe ngir opérer. Yéeni kaay bi naan maan ci hôpital Idrissa Pouye la daal di amee. Docteur Issa Labou, chef bu service urologie ak bloc opératoire ba, ne benn structure privée moo leen doon abal.
Tuuti président Bougane Gueye Dany ba mu demee ci même dëkk daa janoog ñoom ne leen man de damaa fas yéene képp koo xam ne wax na ak yow li ma la wax ak yow ma daal di koy jëfe, ndax damaa bëgg ëllëg bu nu jara ma xool la ci ay bët. Xale yi gën sa bopp yi ña nga ca terrain ba de, ña nga ca terrain ba de. Ñoom daal li ñuy tel rek leen rek la mooy matal ba ëpp. Dama ni parrainage yi neen dañuy mat, day mat ba ëpp laa wax. Loolu mooy seen yitte fi nekk nii, matal parrainage ba mu mat sëkk ba ëpp. Loolu mooy yittey ndaw yi gëm sa bopp yi. Dame Mbodj daal nay biral kàddoom nag ci TikTok bi nag ne yéen waa Sénégal yéen lay wax, dama ni bu ngeen dof dof loo fii ba booba Amadou falu fii, ah di ngeen mat seen loxo bi caxo. Dama bu ngeen dof loo ba mu gagné élection yi, billaay di ngeen xam ne lépp dëgg la. Barthélémy Dias daal biral kàddoom nag ni dañoo si ñoon lu leex nañ ni élection locale ak législative yi dañuy ànd, waaye nag élection présidentielle ku nekk nekk mën a dem dàq wërsëgam. Te nee ko tur bi kenn déggul ñu wax ci, waaye ñun nag ñu daal indi nag suñu mottali yéene ku nekk nekk di ñu dëkkal fu ñu dëkk. Loolee nag duñ ko nangu. Ñooñu nag ñoo leen ñaanal xolu muñ fii, Yàlla rek moo fi ne. Di kàddu Barthélémy Dias. El Hadj Malick Gueye moom moo jiite parti bi di libéralisme Sénégal jëm kanam daal nay biral kàddoom nag ni man day wër naa Sénégal njaay gi yëpp, mu nekk lu ma neex, seet naa samay mbokk yi ñoom it bëgg loo ci recevoir gi ma recevoir. Waaye nag Sénégal daal métti na métti goo xam ne foo ko natt rek weesu na ko. Waaye nag ñun ñi ngi def suñu kéem kattan ba ngeen joxe réew mi, ay bu ngeen joxee réew mi, bu ngeen joxee réew mi nan ko yor te ñun matal nañ sëkk suñu partenaire. Dama ne matal nan laax ba ëppal fi mu nekk, dañuy xaar rek bis bu rafet ñu daal yóbbu suñu parrainage. Te nag li jëm ci wàllu mbëkk mi, ndaw yi doona war a waxtaan ak assise nationale lañu war a woote laa wax ci mbëkk mi. Bu ko defee nag saafara daal di am. Moom daal fi nekk nii xale yi war ñu leen seetaan benn yoon. Di kaddu El Hadj Malick Gueye. Doudou Ba, responsable politique nekk ci ginnaaw xay, daal di biral kàddoom nag ni dama ni sama candidat Amadou Ba la, maa ngi koy ñaan la mu falu de, maa ngi koy ñaan la mu gagné 80%, Yàlla na ko Yàlla def ko. Waaye nag président Macky Sall li mu bëgg mooy Amadou Ba daal di gagné, moom la jiital, ñun ñëpp moom la ñu jiital, moom la ñu àndal. Te nag àdduna bi moom bëggal rek, bëggal rek. Man daal ci gàttal daal, man Doudou Ba, Amadou Ba laa jox bopp. Man Doudou Ba, Amadou Ba rek laay topp. Léegi suñu kay bu suba jàpp.
Mu ngi noonu, ñu koy jaajëfal bu baax a baax Mbaye Karim, amati na solo comme ni mu koy defee saa su nekk. Lii lañ leen indiloon ci li gënoon fës ci internet bi.